Aleykum salaam wa rahmatullah. Suñu bàcc, jërëjëf. Audio yi déglu naa ci yenn yi, waaye déglu ma yëpp ndaxte dafa xaw a bari moo tax. Bu 28 secondes bi déglu naa ko, bu 10 minutes bi tamit déglu naa ko, ci des am na lu ma déglu, waaye déglu ma yëpp tamit ndax daa xaw a bari te jot gi daa bariwul moo tax. Jërëjëf suñu Cheikh, waxal ma ko ni ko jërëjëf, déglu naa leen wax bu baax, jëriñu naa ci bu baax a baax, surtout xissa bi mu wax ci xissa diggante Muus ak kii, Muus ak nu ñu koy waxee bi loolu moo doon yanax waa kay xissa miraas bi mu fi nettali yëpp, jëriñu naa ci bu baax a baax a baax. Waaye daa mel ni wax ji moom day concentré wu ci affaire doctorat ak yooyu. Man waxuma en tant que ab docteur wala en tant que doctorat, loolu amaluma importance. Ba may commencé wax ci diine amuma doctorat, may commencé wax ci diine yàggut na xëy na, waaye boobu amuma doctorat. Doctorat bi gëwuma ni sax lu ma am la, ndax jàppee ma ko dara, ndaxte in hiya illa asmaa'un sammaytumuha antum wa abaa'ukum, ay dakkantal la ki tur rek ak kii. Daa mel ñu bare bari bu ñuy wax ci man dafa mel doctorat yi dafa leen di déranger ba moom la ñuy bari la ñuy tudd wala yu mel noonu. Doctorat amul solo, du dara, xëy na wasila la ak dara rek, xëy na ak tur wu ñuy wootente, waaye nekkul loo xam te ne lu am importance la, ndax tey may ñëw ci àddina indaale wu ma ko, su may dem it du ma ko delloo, du ma ko yóbbaale, yaakaar naa ko. Waaye li tax ma doon tanbiix ci loolu rek mooy comme moom daf ma tanbiix ci wàllu ci masala yi ma doon wax. Daa mel ni comme ni nga ko waxee, moom am na fu mu waxee ni man xameewuma firaash ci wàllu maanaam man doomu njaaloo day am firaash. Bu jàppoon loola sabxu lisaan la, comme lii mu jàpp nii sabxu lisaan la, su boobaa dina dugg ci fi Yonent bi alayhi salaam doon waxee ne wutalal sa mbokkum jullit ay ngànt. Moo tax ma kon wax naan ko haadihi bitilka rek, maanaam lam jàpp ca loola, lam waxee lii ngir ne xëy na mën naa am xam na ko, waaye làmmiñ ma jiitu, mën naa am loola moo dal foofa rek. Loolu laa ko bëggoon mu yeewu ci loola, moo tax ma kon fàttaliwaat. Waaye masala bi moom xam nga wax naa ci ni jërul waxaat parce que li ma ci wax ñëw na ba pare, waaye moom daa mel ni ba tey déggul la ma ca wax. Dafa mel ni ba tey déggul la ma ca wax. Est-ce que déglu na samay wax sax, wala boobu boo dégloo est-ce que dégloo na ko xel? Ndax li tax mooy man damaa toxal ay waxi borom xam-xam, damaa toxal ay waxi borom xam-xam. Pourtant li muy wax ni kilifa yi mu fi wax yépp am na fu ñu koy defee, dañ toxal waxi borom xam-xam yoo xam te ni xëy na du seeni wax, du seen waxi mazhab sax, waaye dañ koy toxal ngir min baabil amaana al ilmiya. Ndax masala fiqhiyya boo ci nekkee dañuy wax ni maam boo koy taxriir maam man ngaa indi wax yépp, waaw man ngaa indi wax yépp. La waa waxoon daa fi laay shakk sax, am nañu ci ñoo xam te ne neen fii xilaaf, am nañu naam fi laay shakk, waaw duñu sikk sàkk ci Yàlla. Pour wax la ci wàllu mantiq rek dañuy wax ni al aslu mooy shakk ci lépp, donte loolu man du sama manhaj, waaye li ma bëgg a wax rek mooy maanaam maa indi wax yi borom xam-xam, boo ko indee it ci am nadwa laa ko indee, waaye indee ma ko ci fatwa. Kon loolu jur waxtaan ci ba noppi yi booy juruma ci continuer di wax ak coow amul solo. Comme li nga wax tamit ni liñ jàng ci diine amul njariñ, ndax mënuñ cee def la ñu yonente bi digaloon muy àtte ci lislaam. Déedéet, loolu suñ bi loolu du waxee xam-xam, du waxee xam-xam. Ñun dañ ñoo jàngaloo rek xam-xam bu dee moom dañ ñu ko sàkkuloo, ni ñu sàkku leen ko bu ngeen juddoo ba keroog ngeen di faatu, ni ngeen di sàkku ci xam-xam. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Waaw, am yeneen riwaayaat yoo xam ne dafa ne sàkku leen xam-xam jógee ca berso ba ba ca jaaj ga. Waaw, bu ngeen feeñee ba xàmmee ni ngeen commencé sàkku xam-xam ba keroog ngeen fi bàyyi ko. Moo tax sàkku xam-xam ci boppam day ak jaamu Yàlla, moo tax d'abord bala dara xew. Ndax boo ko sàkkoo ba pare da nga koy jëfe ji, maanaam ci forcé nit ñi ñu àtte diine wala déet, kooku layen la ba ci beneen bunt lañ koy jànge. Waaye buntu sàkku xam-xam moom maanaam boo koy sàkku dañ laa wax ni la sàkku ko ngir ak jaamu Yàlla la d'abord, comme ni Sëriñ Tuubaa jàngalee. Bu ko sàkku ngir weranteeg ñàkk waaye dof yi, bu ko sàkku tamit ngir njëkkanteeg jàmbaar yi, waaye sàkku ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax awwalu man tusaxxaru bihimu naar yawmal qiyaama mooy aalimun lam ya'mal bi ilmihi, wala boog amila bi ilmihi waaye da ko def riyaan ngir ngistal wala ngir layaan layaan. Kon ixlaas moom matlab ilmi rafi' ci sàkku xam-xam.
Moo tax kon boo waxee ni maanaam ba ñuy sàkku xam-xam la taxoon ñu koy sàkku mënuñ koo jëfe, mënuñ koo def, te mooy àtte diine wala dara, déedéet. Yonent bi alayhi salaam bañ koy wax iqra, boobu mënul woon a àtte diine, bañ koy wax sàkkul xam-xam, boobu mënul woon a àtte diine, ndax boobu Makka la nekkoon, te Makka mënu fa woon a àtte diine. Nekk na 10 at yoo xam te ni mënut a def dara loo xam te ni day taxaw ci diine daanaka. Ba ni mu ñëwee Madina ci la door commencé taxawal diine. Kon nag boo jàppee ni maanaam ñun suñu sàkku xam-xam amul njariñ, ndax li tax amul njariñ mooy la tax ñu woon sàkku muy taxawal diine mënuñ ko, loolu wax ji yàqu la, ndax xamoo luy xew ëllëg. Ndax jamono ci jamono ji ñuy dund ñun ci moom lay xam, waaye lay xew ëllëg ak fa diine yi toll ëllëg, ba Yonent bi alayhi salaam dafa la yablughanna haadha diin maa balagha al-layl wan nahaar, loolu kenn xamut ëllëg luy xew, kenn xamut ëllëg luy xew, ndax dawla islaamiyya dina taxawaat, dawla islaamiyya bi Yonent bi alayhi salaam wax dina taxawaat. Ala kulli xaal, man wax ji jërul sax muy gudd, ndax li tax jërul muy gudd mooy dama la doon tanbiih rek ci ni ginnaaw am nga xam-xamu mën a radd wax ji, waroon nga mën a xàmmee diggante sababu nuzul ak sababul wurud. Waaye nag ma lay nangul li nga wax ni njuumteg làmmiñ la, waaye xam nga ko, loolu dama koy nangul bu baax a baax a baax a baax a baax. Amaa nag masala mi jurut delluwaat, waaye rek li ma la ci tanbiihaat mooy nga xam ne wax yi boroom xam-xam laa tuxal. Loolu nga wax ne Sëriñ Tuubaa maanaam buñ dajee moom dañ naa ko yaa ñu waxoon lii, moom lañ jàng, man mii loolu laa gëm te loolu laay wax tamit. Waaye nag kenn mënut a am maqaamam may wax ci xam-xam ba pare du ma indi wax yi boroom xam-xam, may wax ci xam-xam ba pare ma gis loo xam te ne am na foo xam ne mën na fa nekk solution ci xam-xam te duma ko indi. Mooy li docteur Xutbu Sana doon misaal rek, mu ni ki nga xam te ne ni dafa ñëw ne la man kat damaa nàmpandoo ak sama, damaa dem ba waaye takk soxna, ñoom yaa moom yéen nàmpandoo benn yoon ngeen nàmpandoo. Mu ni kooku nanga ko tere nàmp ga, parce que tàbbeegut ci jëf ji, te am na fuqahaa yi ñoo xam benn nàmp rek lañuy wax wala masatan wahida. Mu ni waaye bu fekkoon nit dafa ñëw ci yow nag fonde fayam ba pare taxaw ni la man kat am naa ak njaboot, am naa yépp, waaye damaa dem ba jëmmi jamono ñu ni ma kat sa jabar ji ndekete nàmpandoo woon ngeen. Mu ni kooku mufti bi bu ñëwee di jëfee maqasid ak masaalix day gën ci moom, mu naan ko tasal sëy ba ndax nangam nangam nangam. Loolu wax docteur Xutbu Sana moo wax. Su boobaa mën naa jëfandikoo xamsu radaxaat wala ashru radaxaat te bañ a jëfandikoo maanaam benn nàmp bi, ndax bu boobaa bu jëfeelee dana bàyyi, dana tas ab famille, dana tas ak njaboot. Muy nag su boobaa nag mën naa jël ci nusus yi leen. Kon moo tax kon ñi nga xam te ni ay fuqahaa lañ, di ay taabi'oon, ñenn ñi di ay borom xam yu mag a mag a mag. Man sax maa ngi ci tanbihaat nit ñi ni damaa waxoon ni Isxaaq ibn Rahawayh saxaabi la, taabi'i la, waaye loolu njuumte la ci man. Li ma bëggoon a wax rek mooy ñeneen ñoo ñi nga xam te ne ay taabi'oon lañ, waaye Isxaaq moom ku ne xam ne 238 la faatu, te 238 sax ginnaaw Imam Shafi'i la, Shafi'i mi ngi faatu 204, kon du mënta nekk ab taabi'i, waaye borom xam la boo buñ i'tibaar xam-xam la laa bëggoon a wax rek. Ala kulli xaal, loolu masaalix la, ay masaalix la ak maqasid sharia nga xam ne sharia kat lii moo ko taxoon a jóg. Kon sharia li ko taxoon a jóg mooy suturaal nit ak fexe ba nit ñi am famille. Kon moo tax Abu Hanifa mi nga xam ne njiitu mazahibul arbaa loolu lañ dëppoo, Abu Hanifa pourtant kon bokku ci. Kon loolu kon benn njuumte ngi noonu, ndax Abu Hanifa Ali ibn Asim jëlee na ci moom ni maanaam góor bu fekkee dafa am indi doom ci genn jigéen ba pare maanaam Yàlla def amul geneen góor gu taxaw weddi, mu ni suñ ko dóoree ba pare nañ ko acca moom mu doon ko. Abu Hanifa moo wax li. Kon boo nee mazahibul arbaa li lañ wax, kon loolu njuumte la. Beneen bi mooy ñu xam ñuy tàqale bayna al qaa'il wal maqula, diggante aji wax ji ak lim wax. Man li ma wax du samay wax, ay wax yi boroom xam-xam la. Ba ma koy doo wax da ngeen a waxoon samay wax la, tey nag d'accord ngeen ni wax yi boroom xam-xam la, kon koy wax ji jeex na. Ay wax yi boroom xam-xam am maa jëfe ko ak ñàkk jëfe ko nag, kooku moom comme li nga wax rek, li nga wax ne lu ñutu yëfi jàmbur, kooku moom man wax naa ko ci sama audio bi ma def bis bi Touré tonto, wax naa ni man ci njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk. Miraas moom man di dem tey jii la ma Sëriñ Muntaxa wax loola laa cay doxal, waaye bu ma demee ci xam-xam nag dinaa nettali waxi borom xam-xam bi yëpp. Su ma neexee it nag tànn leen ci waxi borom xam-xam lii kat moom laa taqlid, waaye taqlid googu mooy taqlid sax. Bu ma demee bay jëf tey, bu ma joxee ndigal, ndigal la ma mën maa jëfe ndigal la, ndax ndigal la day dëppoo tamit xam-xam. Loolu laa bëgg a wax. Man nag comme ni nga waxee, du ma sab sëriñ, wax dëgg Yàlla matuma la sax ab sëriñ nag, ndax yaa ma mag te xam naa yaa ngi ci terrain bi, kon ma mat la ab sëriñ moom yaakaar naa da jafe lool. Kon jërëjëf. Ok.